Mais boo nekkee aljana, da ngay am capacité boobu, parce que da ngay am une capacité cérébrale de 100 %. Xam nga, nit fi muy dund nii ci àddina, dañ ko plombé, dañ ko verrouillé, dañ ko tëj. Nit tijjuwuñ ko. Capacité yi nekk ci nit, kenn tijjuwu ko, Yàlla du ko tëj. Nit li mu mën, li mu capable, c'est extraordinaire, ndax sa plus de 5 milliards de neurones moo nekk ci sa cerveau. Neurone bu ci nekk ab récepteur la, am na benn particularité bu mu am, am na benn capacité bu mu am. Mais 5 milliards de neurones yooyu yëpp, 14 % moo ciy dox. Yi ci des yëpp, Yàlla ko plombé. Bu ko Yàlla tijji woon yëpp, kon dootoo niru nit, ndax kon melentaan buy dox Ndar da nga koy dégg. Bu ma pompe jaxasee 100 parfum, nga mën maa wax ci yenn parfum laa boole. Bu nit doon togg ba Amérique, da lay xeeñ. Bu melentaan bu yoo naawewut ba New York, da nga koy dégg. Booy xool fii, da ngay gis fii ba biddéew yi ci asamaan si, da ngay gis pepp suuf ba nekk ci biddéew bi. Maanaam noonu ngay mel. Boo amoon une capacité cérébrale de 100 %, dootoo nekk ci nit. Léeg-léeg di si yenn wàllu yoo xam nit Yàlla yoo xam ne dañuy egg foo xam ne ci Yàlla dañuy tijji benn paramètre bu ndaw ci ñoom, nga xam ne da ngay moo tax da ngay dikk, ñu yëg ni diw a ngi ñëw. Ngay dox, ñu la say tànk bi ngay dugg ci dëkk bi daf ma doon tànqal. Seexal Xalifa Serigne Babacar Sy daanu ko faral di arrivé, nit di dikk, mu la sa tànk yi ngay joggi bi ngay dikk dama koy dégg, daf may tànqal fi ma toog. Loolu ay brèche yu ndaw la ñuy tijji, pourtant tijjiwuñu lépp de, lu tuuti la ñuy tijji rek pour nit am capacité boobu. Moo tax lu mën a nekk la. Loolu mooy fatxu. Yonent Yàlla Suleymaan dañ ko doon tijjil yooyu rek. Bu takkee jaaro bi, dafay tijji paramètres yooyu ci moom. Moo tax bu picc sabee, mu xam li mu wax, ndax picc bi sab day wax. Sabul yaa jàpp ni dafay sab, mais dafay wax, dafay wax. Dañoo bokkul fréquence. Picc bi dafay wax, mais araf yi muy utiliser, sa nopp mënu ko capter. Boo tax wax benn ciic ngay dégg, ciic, mais en réalité ay araf yu différent la. Wax yu ciic bi ay wax yu wuute la, ay araf yu wuute la. Bu la Yàlla defalee fatxu nga mën ko dégg, di nga dem ba picc bi li muy wax di nga ko mën a xam. Moo tax defaloon na ko Zul Xarnayni, defaloon na ko Suleymaana, defal na ko yeneen nit Yàlla yu bare bare. Léegi nag, cette capacité cérébrale de 100 %, 14 % moo fonctionné. Nit benn moo ko ëppale, mooy le dauphin, moo am 19 pour cent. Le dauphin moo am 19 pour cent. Moo tax dauphin bët bi scanner la. Bu lay xool ni day gis sa biir yokk yi ak sa deret ji, da koy gis. Jën boobu ñuy wax le dauphin. Ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi, son bi muy génnee, nit ak jinne mosuñu dégg musique bu neexee noonu. Musique boobu boo ko déggoon, da ngay dee sur le coup, ndax neex. Sa jëmm ji attanul aljanna. Sa jëmm ji nii nga mel nii, bu ñu la dugaloon aljanna, da ngay dee sur le coup, da ngay seey, parce que sa jëmm ji attanul plaisiru aljanna. Moo tax booy dugg aljanna, dañ lay changer jëmm. Boo ñëwee ci kaw sara, boo nuuroo génn rek, say jëmm ji day mel lu summeeku, beneen jëmm bu bees solu la. Nga gën a gudd, nekk 30 mètres, rafet nag, mel lu kenn xamul, di briller. Jëmm jooju moo attan bànneexu aljanna. Moo tax bu ñu lay dugal aljanna, dañuy changer sa jëmm, waaye sa jëmm bi, bu ñu ko dugalee aljanna, attanul bànneexu aljanna, da lay écraser. Moo tax Idriss bi mu duggee rek, jëmm ji dafa am lu ko solu. Moo tax capacité yooyu ñëw ci moom. Pour ne pas perdre du temps, bu ko defee ñu dellu si waat ak yéen tey ci ki nga xam ni mooy yonent Yàlla Idriss, ndax bii passé, bu ngeen seetloo, jeexaloon nañu Aadama. Dama wax ni la histoire mooy li nga xam ni mooy defar nit. Xam histoire mooy jàngal nit, mooy formater nit, mooy tàggat nit. Moo tax yonent bi, Yàlla mi ngi ko jàngale ci histoire, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi ngi ko jàngale ci histoire, ndax jamono bu nekk Yàlla nga koy nettali: fàttalikul, fàttalikul, fàttalikul keroog diw, keroog diw ba mu defee lii, keroog diw ba mu ñëwee fii, keroog sa maam Ibrahim, waskur, waskur. Yooyu yëpp boo ko gisee, toujours à 90 % ci histoire la koy wax: keroog Idriss, keroog Ibrahim, keroog Souleymane. Bu ko defee lu yonent bi, loolu moo ko tàggat. Mbaax yi nekkoon ci ñooñu yépp da koo dajale moom, mel ko moom kese, mel yépp, waaye nag raw leen ci ñoom ñëpp. Loolu la ko Yàlla mel. Moo tax mooy kilifa gi, mooy ki jëkk moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki mujj ginnaaw Yàlla, insha Allahu. Bu ko defee kon, bi ñu génnee ci Aadama ak li ci xew lépp ci Aadama, nga xam ni mooy ki Yàlla njëkk a bind. Moom Aadama mooy ki nga xamante ni si mooy baayu humanité bi yépp, mooy baayu humanité bi yépp. Nit ñépp mooy seen baay, mooy seen maam, mooy baayu ñépp. Moom Aadama moom la Yàlla bind. Moom judduwul ci ndey, Judduwul ci baay moom Aadama, amul ndey, amul baay. Xawaa amul ndey, baay rek bu la neexee mën nga ni moom la am, ndax dañ ko cloné. Moo tax ba pare amuñu benn histoire ñoom ñaar, jànguñu maanaam benn histoire bu ñuy jàng ñoom amul. Ñoom histoire bu ñuy jàng ñoom ñaar amul. Moo tax juum ñoom la waroon gën a yomb que ñun. Juum Aadama ak Xawa la war a gën a yomb que ñun. Te pourtant góorgóorlu nañ lu baree bare ñoom ñaar, ay jàmbaar dëgg lañ. Ñun ñi nga xam ne jàngat nañ li xew lépp, keroog bi Iblis defee lii, keroog bi Seytaane defee lii, keroog bi Firawna jaaree fii, keroog bi yonent bee defee lee, xam nañ ko ba pare terewul ñun ñu ñëw sax ca. Kon ñun ñooy ñi yées, ndax ñun jàngat nañ ñu baax ñépp liñ fi def, xam nañ ko ba noppi ñëw sax ca mbon nga nekk ci guddeeg bëccëg. Kon ñun ñoo yées. Waaye Aadama mi nga xam ne jàngul benn histoire, di ko ñu ne ko Aadama fàttalikul keroog diw, fàttalikul keroog diw, loolu Aadama amu ko. Néew ñu ko keroog yonent yi bu mu ñëwee fii, Aadama amu ko. Man fa judd benn histoire rek la am, benn conseil rek la ko Yàlla jox: Aadama wattul seytaane, tout simplement daf la bëgg a génne aljana. Te fexe na ba défendre boppam ba bi ko seytaane bëgg a génne aljana lànk na. Waaye nag Yàlla néewu ko woon Aadama wattul sa soxna wala Aadama moytul sa bakkan, bàyyi loolu ñu ko woon xel ñaar yooyu. Moo tax yooyu ñooy li ko juumloo, parce que yooyu dénkuñu ko. Waaye xëy na bu ko Yàlla ni woon Aadama na nga bàyyi xel sa soxna, na nga bàyyi xel sa bakkan, mën naa am kon duñ ko juumloo. Moo tax macha Allah tey nag ñu ñëw bëgg a tàmbali ki nga xamante ni si mooy Idriss. Idriss mooy yonent, mooy seul nit bi nga xam ni ma nga aljanna en chair et en os. Idriss mooy ki nga xamante ni si moo njëkk a bind, moom yonent Yàlla Idriss moo njëkk a ñaw yére ñu koy sol. Lu jiitu ca Aadama ba ci Idriss ay xob lañ daan takk ak ay der. Waaye Idriss moo njëkk a ñëw wëtteen wucc ko, def ko tissu, ràbb ko mu nekk mel ni mbaal, ñu def ko yére mu koy sol ak di ci ut tubéy. Moom Idriss di ci ut koddaay, ndax booba ay koddaay rek moo amoon. Moom yonent Yàlla Idriss ku bare woon xam-xam la. Moo tax lu ëpp ku ñu tuddee Idriss, ku ñu tuddee Idriss, li ci ëpp dana nekk soit mu nekk boroom xam-xam, wala mu nekk ku dëggu, wala mu nekk liggéeykat, jàmbaaru liggéeykat. Ñett yooyu li ci ëpp ku tudd Idriss dina ci am benn lu gaaw gaaw, dina am xam-xam, wala mu nekk ku dëggu, wala mu nekk jàmbaaru liggéeykat. Moo tax Yàlla ni waskur kitaabi fi Idriss innahu kaana siddiqan, ku dëggu woon la. Waaw, ku dëggu woon la moom yonent Yàlla Idriss, waaye ku mënoon liggéey la te ku amoon xam-xam la. Moom la ñuy wax Anok. Enoch di nga dégg tubaab yi di ko wax le livre d'Enoch, mooy livre bi nga xam ne bi Idriss dañ jàpp ni ay téereem la yi mu bindoon bàyyi ko fi. Idriss moomu Siisa mooy maamam. Nee naa la Siisa moo jur Anos, Anos moo jur ku ñuy wax Xaynaan, Xaynaan moo jur ku ñuy wax Maxlaayil, Maxlaayil moo jur ku ñuy wax Bar, Bard moo jur yonent Yàlla Idriss. Idriss moo jur Mut Saxlax, Mut Saxlax moo jur góor googu ñuy wax Lamik, Lamik moo jur yonent Yàlla Noox. Idriss dund na 777 ans, moom la dund 777 ans, moom la yonent Yàlla Idriss dund. Moo dàqoon a zikkar ci kaw suuf, da daan tudd Yàlla di sàbbaal Yàlla 24 heures sur 24, ba malaaka yépp jaaxle ci Idriss ni muy sàbbaale boromam, ni muy tudde Yàlla. Malaaka yi ni waaw Idriss moom lu mu bëgg, waaw Idriss moom lan la soxla ba tax muy sàbbaal Yàlla guddeeg bëccëg, yaa Allah yaa Allah, di woo Yàlla guddeeg bëccëg, subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ni waaw Idriss moom lu mu soxla? Yàlla ni leen dem leen ngeen laaj ko ko. Malaaka yi ñëw def doon ñeent: Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail. Ñu dikk ñoom ñeent. Ñoom ñeent lu ci ëpp bu ñu daan dikk ci nit, daan nañ dikk ci nit ànd ñoom ñeent. Bari na lu ñuy ànd ñoom ñeent ñëw ci nit. Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail ñoo àndoon dikk ca Ibrahim, ñoo àndoon dem ci nitu Lóot ya, ñoo ànd ci barab yu baree baree bare. Ndeysaan ñu dikk ni ko waaw Idriss, yow lan nga bëgg? Yow daal doo noppalu guddeeg bëccëg, yaa ngi tudd sa Yàlla, yaa ngi sàbbal sa borom 24 heures sur 24. Ni ko lan nga soxla yow Idriss? Idriss ni leen waaw yéen, ndax man li ma bëgg su ma leen ko waxee da ngeen ma koy defal? Ñu ne ko ah waaw, bu ñu ci Yàlla joxee ndigal ñu def ko. Mu ñu ne malaaka yi laaj Yàlla, Yàlla ni leen waaw defal leen ko li mu bëgg kay. Idriss ni leen damaa bëgg ngeen rey ma dekkal ma. Ñu rey Idriss dekkal ko. Idriss ni kon lii mooy dee? Ñu ne ko waaw. Mu ne léegi damaa bëgg ngeen rey ma yóbbu ma yomal xiyaam. Mu mel ne am na Idriss lu mu nam.
Ñu rey Idriss, yóbbu ko yomal xiyaam. Idriss ñëw gis fi ñuy àttee nit ñi, gis balance yi, gis pesé yi, gis livre yi, téere yi, lépp niñ ko tegee. Idriss xool ba xam ni ñuy àttee, daal ni caay, lii day kenn mënu cee mucc, ndax amul benn grain, benn particule de poussière boo xam ne Yàlla dana ko bàyyi ci àtteem. Moom Idriss jàngal na ko fa ñu amul benn pepp suuf wala benn pepp poussière bu la taq ci sa kaw yére bu dul Yàlla dana la laaj poussière bi fu mu la taqee ak lu tax mu taq la. Chattat daal ni léegi dama bëggoon a visiter safara. Ñu ne dugal leen ko, Yàlla ni dugal leen ko safara du lakk. Malik ubbil ko jahanama, mu dugg biir jahanama. Moom Idriss di wàcc ci xuru safara yi, di gis lëndëm geek safara yay tàkk ci yeneen boor yi, gis dex yoo xam ni kenn xamul lan la ci ñaaw. Gis na garab googu ñuy wax zaquum, nga xam ni moom la waa jahanama di dunde. Gis na déeg yu mel ni dëtt, lu mel ni dëtt buy bax, mu gis ni lii ci la ñuy wëgg, waa jahanama ci la ñuy naan. Moom Idriss muy xool safara, waaye yàggu fa lool, mu génnaat rapidement, ñu génne ma gaaw, génne ma, génne ma, ñu génne ko. Mu ne aw gii kër moo ñaaw te raglu te yées, fii de kërug alkande la, kërug alku la. Daal ni léegi dama bëggoon a visiter aljanna. Ñu ànd ak malaaka yi, malaaka yi ñëw, Ridwaan ubbil ko bunt yi, mu dugg biir aljanna. Moom Idriss. Idriss naka la dugg biir aljanna, dox tuuti ci suuf si, mi ngi def tànku nen, ndax booba dàll amagul. Aljanna doo fa sol dàll, soxla woo ko, parce que daf lay yàqal ay plaisir. Boo solee dàll, dàll bi daf lay yàqal ay plaisir, moo tax soxla woo sol dàll, wala boog dàllu plaisir lay doon. Moo tax Idriss mi ngi def tànku neen, dox ci suufu aljanna. Suufu aljanna boo koy xool da nga naan ndax jamaa bu mokk la wala or bu mokk la, doo xam lu mu lay jox. Taar bi, beauté bi, ni muy rayonné, ni muy leraxe, ni mu rafete, ni mu magnifique, doo bëgg lu dul tëdd ci suuf si rek di bërëngu rek ngay bëgg. Idriss naka la dox ñaari jéego, ñetti jéego, taxaw ni sama benn place, yëngatootul. Ñu taxaw di xool, waaw Idriss moom lan lay taxaw, lan moo ko teree dem? Ndekete boobu Idriss ni mu taxawee, ni mu dëggee ñaari ndëggoom ci suufu aljanna, pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi yépp ay bànneex la. Million ay million de pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi, benn bu ci nekk bànneexu boppam la bu bokkut ak moroom ja. Bànneex boobu nag mi ngi dugg ci siditi Idriss yi, topp deret ji, jaar ci yuq yi ak yax yi, di yéeg jëm si ci xol bi nag. Idriss buggul teggi tànkam di couper loolu. Moo tax Idriss taxaw benn place ni sëmm di xoole, di yëg plaisir bi ni muy toppee tànk yi di yéeg di jëm ci kaw. Waaye Idriss ni mu taxawee noonu, ngelaw li ni muy dalee ci yaramam di ko traversé, bu doon fii la dañ naan les neutrinos, parce que yaramu nit am na ay particules yu koy traversé constamment, moom la ñuy wax les neutrinos. Amuñu masse, dañuy traverser la matière quasi directement, donc c'est des neutrinos. Aljanna nag am na tamit yeneen particules yu koy traversé, di traversé jëmmam ci moom Idriss. Waaye ni mu koy traversé, plaisir yi ñu koy jox ak bànneex yi ñu koy jox, Idriss xamatul sax nu muy def. Waaye en même temps Idriss ni mu taxawee, ngelaw li ni muy parfum yi koy xeeñ, ay centaines de milliards de xeetu parfum yu bokkul ñoo koy xeeñ. Te Idriss am na capacité wu mën a identifier parfum yi, xam ni nombre temps la, benn bokku sek sa moroom. Xam nga bu doon fii la, bu ma jaxasee cinq parfum wala ñetti parfum sax pompe ko, yow parfum rek moo lay xeeñ. Doo ni ma yow de ñetti parfum nga boole, bu nangam ak bu nangam ak bu nangam, doo ko mën. Parfum rek moo lay xeeñ, benn parfum. Mais fekk ni ñetti parfum, juróomi parfum laa boole wala 10 parfum laa mélangé. Mais boo nekkee aljana da ngay am capacité boobu, parce que da ngay am une capacité cérébrale de 100%. Xam nga nit fi muy dund nii ci àddina dañ ko plombé, dañ ko verrouillé, dañ ko tëj. Nit tijjuwuñ ko. Capacité yi nekk ci nit kenn tijjuwu ko, Yàlla du ko tëj. Nit li mu mën, li mu capable, c'est extraordinaire. Ndax sa plus de 5 milliards de neurones moo nekk ci sa cerveau. Neurone bu ci nekk ab récepteur la, am na benn particularité bu mu am, am na benn capacité bu mu am. Mais 5 milliards de neurones yooyu yëpp, 14% moo ciy dox. Yi ci des yëpp Yàlla ko plombé. Bu ko Yàlla tijji woon yëpp, kon dootoo niru nit. Ndax kon melentaan buy dox Ndar da nga koy dégg. Bu ma pompe jaxasee 100 parfum, nga mën maa wax ci yenn parfum laa boole. Bu nit doon togg ba Amérique da lay xeeñ. Bu melentaan Bu yoo naawewut ba New York, da nga koy dégg. Booy xool fii, da ngay gis fii ba biddéew yi ci asamaan si, da ngay gis pepp suuf ba nekk ci biddéew bi. Maanaam noonu ngay mel. Boo amoon une capacité cérébrale de 100 %, dootoo nekkati nit. Léeg-léeg di si yenn wàllu yoo xam nit Yàlla yoo xam ne dañuy egg foo xam ne ci Yàlla dañuy tijji benn paramètre bu ndaw ci ñoom, nga xam ne da ngay moo tax da ngay dikk ñu yëg ni diw a ngi ñëw. Ngay dox ñu la say tànk bi ngay dugg ci dëkk bi daf ma doon tànqal. Seexal Xalifa Serigne Babacar Sy daanu ko faral di arrivé, nit di dikk mu la sa tànk yi ngay joggi bi ngay dikk dama koy dégg, daf may tànqal fi ma toog. Loolu ay brèche yu ndaw la ñuy tijji, pourtant tijjiwuñu lépp de, lu tuuti la ñuy tijji rek pour nit am capacité boobu. Moo tax lu mën a nekk la. Loolu mooy fatxu. Yonent Yàlla Suleymaan dañ ko doon tijjil yooyu rek, bu takkee jaaro bi dafay tijji paramètres yooyu ci moom. Moo tax bu picc sabee mu xam li mu wax, ndax picc bi sab day wax. Sabul yaa jàpp ni dafay sab, mais dafay wax, dafay wax. Dañoo bokkul fréquence. Ñu nag rab yi bokkuñu fréquence, maanaam bokkuñu araf yi ñuy utiliser. Yow araf yi ngay utiliser, ñoom bokkut ak araf yi ñuy utiliser. Ñoom araf yi ñuy utiliser existé wul ci yow, yow xamoo ko. Ñun nit nag, ñun ñëpp ñoo bokk araf yi ñuy utiliser. Arabe ak njaago ak chinois ak japonais ak wolof ak tukulóor ak ñun ñëpp ñoo bokk même araf yi ñuy waxee sunuy làkk. Moo tax nga am capacité wu mën a dégg weneen làkk, parce que même araf yi la. Bu ñu waxee da ngay dégg li mu wax. Boo de abajadda boobu wala ABCD, foo dem moo fa nekk, ci chinois ya, ca arabe ya, ca njaago ya, fépp même araf yi la ñuy utiliser. Léegi nag bu dee rab yi nag, ñoom beneen forme araf la ñuy utiliser boo xam bokkul ak A B C D. Ay symbole yoo xam ne dafay représenter ay son A B R Q V W W et cetera. Donc c'est des symboles yuy représenter ay son tout simplement. La parole, c'est illusion la, c'est juste bu da ngay phénomène vibratoire la. Wax phénomène vibratoire la, da ngay perturber, da ngay yëngal sa gémmiñ ak sa làmmiñ ak air, mu provoquer, mu perturber les molécules dans l'espace, mu créer benn ondulation, ce qu'on appelle les ondes sonores tout simplement. Mais ce n'est pas une question de wax ni non non non. Moo tax bu ñu demoon feneen fu amul atmosphère dootuñu mën a wax. Boo waxee, parce que son dootul am, parce que amul atmosphère tout simplement. Atmosphère bi ci ngay créer les ondes sonores. Boo nekkee foo xam ne amul atmosphère du ko def. Boo sànnee xeer ci ndox, da ngay gis mu def ay cercle yu rond di dem. Bu ma waxee ci jaww ji tamit, la même chose lay def, day def ay cercle yu rond di dem li muy defee ci ndox mi. Mais fii doo ko gis parce que ay gaz la, parce que dafa invisible. Mais ci ndox nag da nga ko gis parce que ndox dafa gën a visible. Mais c'est pareil, c'est des ondes. Loolu mooy onde sonore tout simplement. Donc soo nee ABC, dafay créer benn onde boo xam ne day jël jëmmu A, forme A, en tout cas dafay émettre, dafay mouvementer, dafay yëngu comme A B et cetera. Moo tax onde yi du ñu niroo, dafa am ay fréquence ak ay longueur d'onde. Ñoo ne la onde bi fréquence bi temps la, longueur d'onde bi temps la. Les fréquences, c'est ay unité de temps la, c'est le nombre d'oscillations par unité de temps, le nombre d'oscillations par unité de temps moom la ñuy wax les fréquences. Ñu ne par exemple dina am 10 000 oscillations par seconde, ñu ne fréquence bi 1000 la, wala fréquence bi 650 la, wala longueur d'onde bi, c'est la longueur de l'onde ni muy dilaté woo onde bi, onde sonore bi. Moo tax benn source buy ñëw, da ngay gis ni fréquence bi day augmenté wu, mais longueur d'onde bi day diminué wu. Mais bu la weesoo léegi fréquence bi day diminué, mais longueur d'onde bi léegi day yokk. Moo tax bu benn auto pompier doon ñëw, da ngay dégg pipan bi day gaaw, pipan pipan bi day gaaw. Mais bu rombee da ngay gis ne day yeex, pipan au fur et à mesure, parce que sa longueur d'onde augmente alors que sa fréquence diminue tout simplement. Donc moo tax wax loolu la, da nga créer rek source des ondes. Moo tax ñun bu ñuy wax, picc bi dafay wax, mais araf yi muy utiliser sa nopp mënu ko capter. Moo tax wax benn ciic ngay dégg, ciic, mais en réalité ay araf yu différent la. Wax yu ciic bi ay wax yu wuute la, ay araf yu wuute la. Bu la Yàlla defalee fatxu nga mën ko dégg, di nga dem ba picc bi li muy wax di nga ko mën a xam. Moo tax defaloon na ko Zul Xarnayni, defaloon na ko Suleymaana, defal na ko yeneen nit Yàlla yu bare bare. Léegi nag cette capacité cérébrale de 100 %, 14 % moo fonctionné. Nit benn moo ko ëppale, mooy le dauphin moo am 19 %. Le dauphin moo am 19 %. Moo tax dauphin bët bi scanner la, bu lay xool ni day gis sa biir yokku yi ak sa deret ji, da koy gis. Jën boobu ñuy wax le dauphin, parce que il a tout simplement, il a une capacité cérébrale de 19 %. Nit nag moo ci topp, moom moo am 14 %. Moo tax li mu xam lépp mu xam ko, li mu mën lépp mu mën ko. Mais macha Allah, moo tax Idriss bi mu duggee aljanna nag dafay mel ni dafay am ouverture boobu, capacité yëpp dafay ñibbi ci moom. Moo tax mu am capacité wu mën a absorber Plaisir ak bànneex yi nekk aljanna. Waaye Idriss ni mu taxawee, ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi, son bi muy génnee, nit ak jinne mosuñu dégg musique bu neexee noonu. Musique boobu boo ko déggoon da ngay dee sur le coup ndax neex. Sa jëmm ji attanul aljanna. Sa jëmm ji nii nga mel nii, bu ñu la dugaloon aljanna da ngay dee sur le coup, da ngay seey, parce que sa jëmm ji attanul plaisiru aljanna. Moo tax booy dugg aljanna dañ lay changer jëmm. Boo ñëwee ci kaw sara, boo nuuroo génn rek, say jëmm ji day mel lu summeeku, beneen jëmm bu bees solu la, nga gën a gudd, nekk 30 mètres, rafet nag, mel lu kenn xamul, di briller. Jëmm jooju moo attan bànneexu aljanna. Moo tax bu ñu lay dugal aljanna dañuy changer sa jëmm, waaye sa jëmm bi bu ñu ko dugalee aljanna attanul bànneexu aljanna, da lay écraser. Moo tax Idriss bi mu duggee rek jëmm ji dafa am lu ko solu, moo tax capacité yooyu ñëw ci moom. Waaye Idriss mi ngi dégg xobu garab yi ni muy jooyee, mu nekk son bu neex boo xam ni nit ak jinne musuñu génnee son bu neex boobu, ndax son yooyu ay sàbbaa la ci Yàlla. Xam nga musique nit créé wu ko, musique nit créé wu ko, jinne yi ñoo ñu ko jox, ñoo ko inspiré nit ñi, mais jinne yi également créé wuñ ko, dañ ko déglu ci ay malaaka yu doon sàbbaal Yàlla. Bu malaaka yi di tawaaf di mu nekk ak sàbbaa, day générer benn son bu extraordinaire. Jinne yi loolu lañ capté, ñëw nag jéem ko exprimer ci ay instruments, mais seytaane dugal ci loxo. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha mulihat harashan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naquhudu minha maqaida li sam'i. Dañoo toog déglu, fa lañ jëlee musique, ndeysaan. Moo tax Idriss mi ngi xool ay milliards de kilomètres, mi ngi koy gis, mais lépp mi ngi nekk ay jardin yu vert, fruits yu meññ en abondance, bépp fruit boo imaginer ak yoo xamul ma nga fa, verte, ñor, xonq, fruit, odeur fruit rek, parfum yi mu lay jox nit mënu ko attan. Mais yëpp garab yi boo ci gis day meññ ba garab gi liis ba fruit yi ñëw ba bay langaamtalu ba jege suuf. Noonu la garab yi fruit yi aljana yi mel: mango, pataas, papaye, banane, raisin yi, loo xam ak loo xamul, yeneen yëpp. Idriss di ko xool, gis mi ngi gis ay picc ñi ngi naaw ci kaw di def ay chorégraphe, picc yi di def ay chorégraphe ci kaw asamaan si yu rafet. Mi ngi gis asamaan si benn horizon bi, ah, mi ngi mel ni or, horizon bi mi ngi mel ni wurus à l'horizon ni mu koy xoolee. Mi ngi gis ay fleuve yu romb, ay dex salsabil, dexu meew, ay dexu sàngara, fleuve yi ngi romb, atmosphère bi mi ngi doux, extraordinaire, leerul naññ comme jantu minute 13 heures, mais lëndëmul comme timis. Dafa mel ni boori 18 heures, heure boobu la ko jox, moment bu neex, bu doux, bu dal, boo xam ne dafa lay jox sakina, dafa lay jox sérénité, mais da ngay sentir benn joie, benn plaisir, benn sakina bu profond, benn tawféex bu profond boo xam ne nit mënu ko imaginer. Moom ngay njëkk a yëg aljanna. Moo tax Idriss loolu la sentir, muy dox nag, mujj gi mu décider, parce que bu décidé wul teggi tànkam du mën a avancer quand même. Donc mu def effort rek jéem a teggi tànkam, tegaat, mais plaisir bi ñëwaat toujours, mu continuer du avancer ci biir aljanna di dox. Ba si yàgg mu gis benn kër, moom Idriss mu xool kër gi, kër gi rafet, mu ne non, xaar ma dugg ci kër gi xool biir kër gi nu mel. Mais Idriss bi mu duggee ci biir kër gi, dafa mel ni ci moom léegi jardin yu vert yi ma la doon wax mu jóge woon ci, dafa mel ni ci moom mboob, dafa mel ni ci moom àll bu wow léegi, ndax jardin yi mu fekkaat ci biir kuuru kër gi, fleur yam fa fekk ak raisin yam fa fekk ak fraise yi ak fleur parfum ya fa nekk, dafa mel ni ci Idriss fi mu jógee àll bu wow la. Mi ngi fay gis ay picc yu rafet yu mel ni picc yu ndaw yooyu nga xam ne ñooy buté, ñooy, n'est-ce pas, ñoom ñooy def, ñooy naan nectar yi nekk ci fleur yi. Mi ngi gis picc yu rafet rafet rafet, yu ndaw yu rafet, mais ñi ngi naaw di flotter noonu ci biir kër gi, mu niroog loo xam ni c'est atmosphère boo xam ni c'est inexplicable. Mais Idriss mi ngi gis ay escalier, escalier yi en or la. Mu ne xaaral ma yéeg ci escalier yi, rampe yéeg ci escalier yi, daw tuuti egg ci ay portes yoo xam ne comme vitre la mer, porte yi glissé comme boo ñëwee ci grande surface yi ni muy def, porte yi glissé daw. Idriss dugg. Idriss bi mu duggee mi ngi gis benn lal boo xam ni largeur lal bi 30 mètres la, guddaay lal bi 70 mètres la. Idriss, mais kaw lal mi ngi si ñi teg ay plat, plat yi yii ñu ngi def ay fruits, yii ñu teg ay boissons. Idriss ñëw làmbatu lal bi nii, lal bi neex, mu ne xaaral ma testé lal bi, daal di yéeg ci kaw lal bi. Naka la yéeg rek lal bi di jóg ak moom, di jóg di jóg ba jóg 70 mètres taxaw foofu. Idriss commencé nag fëgg ay tànkam ba mu jekk, mu aj ndànk ci kaw lal bi, daal di def affaire yu njaañee nag, ñangeen nag, jengeen, commencé di jël ci fruits di lekk, di jël ci boisson ja di naan. Ñu taxaw ci bunt bi, malaaka yi di ko xaar, mu yàgg fa lool ñëwul. Ñu yuuxu ko ni ko yaa Idriss, mu ne naam. Ñu ne ko waaw, génnal nag ñu dem, yow yàgg nga di.
Idris ni leen: ah, man mën naa leen a yeewi ngeen dem de, man fa su ma yéenee génnati de. Ñu ni ko: looy wax nii? Mu ne: du ma génn. Te du Yàlla moo ni woon bakkan bu mos dund dana mos dee? Ñu ne ko waaw. Mu ne: man dee naa yaakaar naa de. Ñu ne ko waaw, dee nga de, wax dëgg Yàlla. Mu ne: Yàlla moo ni woon yéen ñépp di ngeen taxaw yomal xiyaam. Mu ne ko waaw. Mu ne: man taxaw naa yomal xiyaam. Ñu ne ko waaw, loolu day dëgg la, wax dëgg Yàlla. Mu ne: Yàlla moo ni woon yéen ñépp di ngeen tiim safara, di ngeen ko traversé. Mu ne: man dugg naa safara génnaat. Ñu ne ko loolu de wax dëgg Yàlla nekk na. Mu ne: Yàlla moo ni woon ku dugg aljana dootoo fa génn. Ñu ne ko waaw. Mu ne: man dugg naa aljana, man Idris, fasatuma yéene génn. Ñu ne: ah, kon nu ñuy def? Ñu ne: Yàlla, Idris kat ñun nee na moom du génn. Yàlla ni lu mu leen wax? Ñu ne ko nee na kat moom dee na, moom taxaw na yomal xiyaam, moom dugg na safara, te yaa ni woon ku dugg aljana dootoo génn, te moom dugg na aljana dootoo génn. Yàlla ne: ah, maa ko wax de, wax dëgg Yàlla maa ko wax. Comme dugg na aljana nag te noonu dootul génn, bàyyi leen ko fa. Kon foofay këram. Malaaka yi ñi wëlbati ko noonu ñibbi. Idris loolu moo tax ma nga biir aljana dëkk fa ba faw, moo fa njëkk en chair et en os du dund moom déjà. Moo tax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ca riñaanam nga, Yàlla ni ko: rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waxal li nga bëgg ma may la ko. Bi mu demee seeti Yàlla moom yonent bi, ba ñu jokkalante ca amana rasul ba lépp mat, léegi nag mu war a ñibbi siwaat nag. Yàlla ni li yonent bi: léegi waxal li nga bëgg ma may la ko. Xam nga loolu boo ko waxoon am Moussa Gaye, ab gayeen wala ab ñegeen, boo defut ndànk sa waxande dana jeex. Jox ma 60,000 nag, li ma soxla ci ay tool, sama étage yi, sama oto yi, sama jongama yi, sama doom yi, sama kër yi na bare, sama mbooloo mi na bare. Waxal li nga bëgg ma may la ko. Bu la ko Yàlla waxoon, loo koy wax yow? Comme da ngay ñibbi ci àddina, wax ma loo fa bëgg, boo demee ma may la ko. Yonent bi ko: man yi ma bëggoon yëpp damaa fekk nga maye ko. Ah, yonent bi ni ko: yi ma bëggoon yëpp dama fekk nga maye ko, maye nga ko ba pare. Yàlla ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: lan nga bëggoon te ma maye ko? Mu ne ko: damaa bëggoon njëkk aljana te Idris moom ma fa jiitu. Wax dëgg Yàlla, dëgg la, waaw. Yàlla ni ko: ah waaw, loolu de am na. Mu ne ko: damaa bëggoon ngay wax ak man directement, te loolu yonent Yàlla Moussa nga ko may. Yàlla ni ko: waaw, Moussa Yàlla daawul yónni ci moom Jibril, Yàlla ay wax ak moom directement. Yonent bi nag Yàlla day yónni ci moom Jibril. Vraiment c'est frustrant en quelque sorte. Moussa, Seydina Mohamed ni mu toll, Yàlla moom buy wax ak Moussa dañuy wax ak moom directement, mais bu dee yonent bi nag day yónni ci moom Jibril. Donc c'est frustrant. Bu la neex ngeen yonent bi loolu daf ko nëbboon ci xolam, mais lu ko xawoon frustré la. Pourquoi Moussa Yàlla di wax ak moom alors que man dañuy yónni ci man Jibril? Ndeysaan. Mu ne ko: waaw, d'accord. Mu ne ko: damaa bëggoon di def ay kéemtaan, te loolu Isaa ibnu Maryam nga ko may. Moo daan dekkal ñu dee, moo doon xoolloo gumba yi, moo doon doxloo lafañ yi, moo doon wàcce ci asamaan si ay taabal yu def ay lekk, lu ne mu def ko. Yàlla ni ko: waaw, loolu day dëgg la. Mu ne ko nag bi gën a metti, damaa bëggoon a doon sa xarit, te nee nga Ibrahima xalilullaahi mooy sa xarit. Kon lépp jeex na, lu fi des? Yi ma bëggoon yëpp fekk naa nga may ko. Yàlla ni ko: waaw, d'accord, léegi nañu dem ñu xool loolu nga xam ne maye naa ko ba pare, ba xam ak li ma la may yow lu la ci gënal. Mu ne ko lan? Mu ne ko: Idris ma nga aljana de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, bu ëllëg yow man xiyaamee su may mbugal xeetam moom Idris, moom Idris lu mu ci man? Mu ne ko dara. Mu ne ko: ndax yow loolu nga bëgg? Mu ne ko: Idris ëllëg xamul fu xeetam jëm, xam mu ne ci ñoom dara parce que mu ngi biir aljanna. Te yow damaa bëgg bu ëllëg yow man xiyaamee nga dajale sa xeet wépp ba ñu dajaloo, ñu ubbi leen bunti aljana yi, ngeen sangu ci dex ga, ngeen sangu ci dexu Kawsara, daal di génn dugg biir aljana yéen ñëpp ensemble. Ndax loolu la gënal wala nga dem aljana moo la gënal? Mu ne ko: déet, loolu kay moo ma gënal, dajale sama xeet yëpp ànd ak ñoom dugg. Mu ne ko nag yow loolu laa la dencal. Mu ne ko: ak lan? Mu ne ko: waaw, Moussa moom ngay waxal te man waxook man. Mu ne ko: loolu am na, waaye yow tey fii nga ñëw, nit musu fee ñëw, jinne musu fee ñëw, malaaka musu fee ñëw, yow kot dong yaa fi ma sa agsi wax ak man nii jaxaratan, yaa ngi nii def ak man face à face. Ni ko te Moussa ba ma bëggee wax, ba ma bëggee gis, ba damaa manifesté wu ca xeer wa rek, xeer wa ni tëll toj, moom mu xam ba léegi gisul sax leer ga. Na ni ko: ndax loolu moo la gënal wala lii? Mu ni ko: ah, lii kay moo ma gënal. Mu ni ko: kon ak lan? Mu ni ko: waaw, Isa ibn Mariam mi ngi def ay kéemtaan moom, te man joxoo ma ma koy def. Mu ni ko: waaw, Isa bi mu defee kéemtaan yi ba pare, nan la ko ci fekk? Ndax dafa tax ñu gëm ko? Mu ni ko: déedéet, dañ koo weddi kay, moom kay dañ ko doon sax jéem a rey. Mu ni ko: kon nag amul njariñ, kon def ay kéemtaan amul njariñ, ndax yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi ci ay kéemtaan, Yow yónniwu ma la, yow Rasulullaay, pour ngay def ay magie. Yow yónniwu ma la pour ngay luxus. Yow yónniwu ma la pour ngay ñeengo. Yow yónniwu ma la pour ngay jommal nit ñi. Yow dama laa yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax, nga wan leen lan mooy mbaax, nga yar leen ci mbaax ak ragal Yàlla, tabe, muñ, laabiir, dimbalante, sagalante, suturalante. Yow dama la yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax, mais pas pour nga ñëw di leen jommal. Yonent bi ni ko: "Wallaay ndeysaan, dëgg la de." Mu ne ko: "Ak lan?" Mu ne ko nag: "Ibrahima xalilullaahi mooy sa xarit. Lan laa fi dese man?" Mu ne ko: "Dëgg la, Ibrahim day mooy sama xarit, ndax Ibrahim moom daf may dimbali ci samay jaam." Ndax yonent Yàlla Ibrahim du lekk moom kese mukk, jamais. Nee na Yàlla du ko xéewali mukk mukk mu lekk moom kese bàyyi jaami Yàlla yi. Moo tax Ibrahim bu ko Yàlla xéewalee, bu amee bu ñu ko indilee añ, dina dox 1 kilomètre ci carte coin yëpp pour ut ku mu bokkal. Su ko amul, mu ub bool bi fande. Moo tax Yàlla ni: "Jàpp naa Ibrahim muy sama xarit, ndax moom non seulement du ma bokkaale ak kenn kenn kenn, waaye également daf may jéem a dimbali ci sama jaam yi." Mu ne ko: "Waaye xarit bi mën naa soppeeku, ndax mën naa xëy ëllëg Ibrahima def lu ma naqari, sama xarit ak moom jeex." Ni ko: "Yow nag, yow yaay Habiballah, yaay sama soppe, yow dama laa sopp, dama laa bëgg. Bëgg nag soo ko xasee ba def dara, jeex na. Ndax Ibrahima bu ma tooñoon mën nañoo xuloo, yow nag boo ma tooñoon du ñu xuloo, ndax dama laa sopp. Yow loo def du ma ko gis parce que dama laa sopp. Yaay Habiballahi, yow yaay soppeb Yàlla, yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow yaay ki Yàlla bëgg yow." Moo tax ni ko: "Kon man yow loo mën a def ëllëg du ma ko gis, du ma ko xool, du tere sama mbëggeel ci yow day sax, parce que dama laa sopp ba pare. Te bu doon ak xarit nag mën na changer." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo nga am mbégte nag, soo nga xam ni kon ndekete li muy kaas moom moo am la ko gën. Ci noonu la ñibbisee ndeysaan. Moo tax Idris noonu la nekk aljanna ba léegi si nii mi ngi fas fa, te fa lay nekk ijalin musamman ba keroog yomal xiyaam ñépp dugg aljanna fekk fa Idris. Moom fekk na mu def fa déjà ay millions d'années, wala boog ay milliers d'années. Pour l'instant defagum na fa, bu la neexee nga ni 9000 ans mi ngi aljanna moom Idris, 9000 ans, parce que Idris ak tey 9000 ans la. Kon bu la neexee nga ni Idris moom dund na 9000 ans, ma nga aljanna di dund pendant 9000 ans déjà. Imaginez loolu, boo nekkee àjjana yow di nga fa dund ay milliards de siècles successifs, nga fay dund ay milliards, c'est des milliards de milliards de milliards de siècles moom ngay dund aljanna. Yow jullit bi nga xam ne yaa gëm Yàlla, gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax àdduna jarul dara. Bu ko defee kooku mooy yonent Yàlla Idris. Xam naa ni foofu la ñuy yem ci Idris insha Allahu. Bu ko defee nag ñu tàmbali ki nga xamante ni si nag mooy Noox. Comme ni ñu ko waxee noonu, Noox macha Allah mooy yonent bi nga xam ni dafa jeexal benn génération, beneen ère bu bees commencé. Parce que diggante Aadama ba Noox 2000 ans la. Chaque 2000 ans day am génération bu jeex, benn ère bu jeex, beneen nouvelle ère recommencé. Moo tax ñun ère bi ñu nekk dafa nekk ère buy jeex, am nekk ère buy commencé. L'an 2000 ère bu bees moo ci la ñuy dugg nii, ci ère bu bees la ñuy commencé. Moo tax moment bu critique lañ nekk. Ñi nga xam ne ñoo ngi dund ci l'an 2023 bii ñooy dund moment bu critique, ñooy dund instant bi gën a explosif, ñooy dund moment bi gën a extraordinaire ci àddina. Parce que dañu nekk à cheval entre ay millénaire, millénaire bu jeex, millénaire bu bees, ère bu bees bu jeex, ère bu bees buy ñëw. Bu ko deful lu bëri ci lay yàqoo, lu bëri li ci ëpp ci lañ koy ñàkkee. Bu ñu amul vigilance rek, seen diine dana dem, seen pas-pas dana dem, seen mbaax dana dem, seen jikko yu rafet dana yàqu, lépp dana yàqu. Moo tax ère bu dangereux la. Nuux nag dafa jeexal benn ère, commencé benn ère bu jeex ndeysaan. Kooku mooy yonent Yàlla Nuux. Siisa moo jur Anos, Anos jur Xaynaan, Xaynaan jur Maxlaayil, Maxlaayil jur Bard, Bard jur Idris, Idris jur Mut Saxlax, Mut Saxlax jur Laamik, Laamik jur Nuux. Nuux mi ngi dëkkoon Irak ca Kanaan, dëkk bi ñuy wax Kanaan ka ca Irak. Kanaan mi ngi Israël, dex gi Kanaan la, danañ ko wax Kanaan, waaye dëkk bi dana tudd Kanaan, waaye doomu Nuux dafa tudd Kanaan. Léegi da ngay am problème mu léeg-léeg kan moo jiitu ci ñoom ñett, ban Kanaan la ñu tuddee ban Kanaan, ndax dex gi la wala dëkk bi la wala nit ki la.
Mi ngi dëkkoon nag ca Kanaan, ca boor yi Babylone, muy Babel ca Irak, ndax Nuux fa la ganee àddina. Bi mu demee moom Nuux ba am 200 ans, ci la ko Yàlla soog a yónni. Moo tax Nuux tuddul Nuux. Nuuxin mooy béññikat, mooy kuy wonk, ndax dafa mas a romb benn xaj, xaj bu ñaaw lool, am melokaan bu ñaaw. Moom yonent Yàlla Nuux mu xool xaj ba si ak muy ay waay bii xaj a ñaawaay, xaj bi ñaaw. Mu wax loolu ci xelam rek la ko wax nag, xaj bi ñaaw. Ndekete Yàlla dégg na ko. Yàlla wax yu xaj bi ni ko tontul Nuux, waxal ak moom. Xaj bi ni Nuux, yow de yaa ngi may xas ci sama ñaawaay, waaye man de yëgal ni man Nuux binduma sama bopp, Yàlla mi la bind moo ma bind. Kon man boo ma xasee xasoo ma, Yàlla nga xas. Oh, loolu choqué Nuux, rusloo ko, feebar ko, naqare ko, mu mel ni xaj bi da koo dëbb xeej. Mu doxe fa nag fu mu toogee ba xel mi ni ci tuq rek mu wonk. Xam nga wonk dafa am ñaar: wonk metit ak wonk naqar. Wonk metit da nga am blessure ngay onk, bokkut ak boobu wonk naqar la, mooy Nuuxin ñu tudd ko. Waaye Abdul Xafaar la tudd, mooy turam dëggantaan ndeysaan, mu tudd Abdul Xafaar. Boobu mi ngi fa fekk buur bu ñuy wax Darmasil. Darmasil ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit ku ñuy wax Tawbil moo ko jur. Tawbil Xaabil mooy maamam. Darmasil moo jur ku ñuy wax Fawmil. Fawmil moo jur ku ñuy wax Taxardos. Taxardos ci nguuram la tuufaanu Nuux am, ndax Nuux bi muy woote Darmasil la fa fekk, waaye Darmasil dee na ba Fawmil remplacé ko. Fawmil dee ba Taxardos ñëw ci nguuram. Taxardos ci la tuufaan ba am moom Nooxin. Darmasil mooy ki nga xam ni moo njëkk a fermenté raisin, ñu koy def sàngara di ko naan di màndi. Darmasil mooy ki nga xam ne moo njëkk a tëgg musique, moo njëkk a créer ay ndënd, ñu def ay instrument di tëgg di fecc di wër seen xërëm ya. Darmasil mooy ki ko njëkk a inventé. Bu ñu daan màggal seen xërëm yi di leen jaamu, dañuy tëgg ay ndënd di daw di ko wër, di tëgg ay ndënd di wër. Feet googu bu daan am, feetu annuel boobu day durer ay fan. Fan yooyu yëpp loi yëpp dañ koy abrogé, amatul benn loi, tout est permis. Moo tax bu boobaa buñ ca àggaa amatul kii mooy jabaru diw, kii mooy jëkkëru diw, ku neex waaye tasanteel, ñëpp ay màndi, dañuy màndi ñoom ñëpp di kaye kaye ngi di lu leen neex def. Yàlla xëy Jibril dikk ci Noox, ndax dañu Noox bi mu juddoo Yàlla du ko dugal ci yaayam, du ko dugal ci benn xunt tëj ko fa, ndax booba Darmasil am na benn seetkat bu ko wax ni ko xale bi daaneel sa nguur gi ani at mii lay juddu. Yàgg naa am ci buur yi fi daan jaar, seetkat yu garaaw la ñu amoon. Seetkat amatul ci àddina, seetkat amatul ci àddina. Chat tet tet tet, ñi mënoon seet tëgg ay milliers d'années lañ dund, dee na yàgg na. Ay Nostradamus, ay Cheikh Malaki, ay Baba Wenga, ñooñu ñoo doon ay vrai seetkat, ñoo lay wax lu dul jeex ci avenir bi, 1000 ans wala 500 ans, ñu lay wax lii xew étape par étape. Ñoo mënoon loolu. Baba Wenga lii xew ci àddina bi yëpp wax na ko, boo demee mi ngi ñuy bind ko. Nostradamus wala Saint Malek il y a 500 ans wax na ñaata pape ñooy remplacer Léon XIII, te dafa cité tur yi étape par étape, te noonu lañ tudd ba ci pape bi daw. Pape bi daw la ko tuddee, pape bi fuir mooy Benoît, parce que Benoît dafa démissionné. Loolu looy considéré comme pape bu daw. Donc moo tax seetkat amatul. Moo tax buur yooya nag dañ daan am ay seetkat yoo xam ñoo leen di wax lii xew. Moo tax moo daloon Namruus ca Ibrahim, moo dal Nuuxin ci Xaabil, ci Darmasil ak yeneen i buur yoo xam ne seetkat da leen wax ne leen. Moo daloon Firawna ca Moussa. Ay yeneen seetkat yoo xam ne dañ leen di wax ne leen kii daaneel sa nguur ret lay judd. Biñ ko waxee, bi yaayam ëmbee bi Nuux juddoo, daf ko dugal ci benn xunt. Ne nañ Jibril moo ko fa daan fekk di ko jox baaraam bi muy nàmp moom Nuux. Am na ñu wax ne sax li tax Nuux mën a gudd fan mooy meew moomu ko Jibril doon nàmpal. Moo tax xam nga ni Jibril ku mu nàmpal, yaakaar naa ni doo feebar, di nga gudd fan, di nga wér, di nga am kattan, di nga sawar. Te waaye tamit dafa fekk mu ñu nekk ci environnement bu propre.
Lañ doon dund. Environnement bi ñu doon dund amul benn particule de pollution. Tout est parfaitement naturel. Jaww ji mi ngi set wecc wecc wecc, amagul benn saleté, nit ñi bare guñu, garab yi ñi ngi verte di dégager oxygène pur. Ñoom seen bopp seeni gène mélangé gul de trop, seeni gène jaxasoogul de trop, ndax aadama la ba ci duuf di 2000 ans rek la fi amagul. Donc dañuy nekk beneen nit, parce que booba musuñu bejjaaw. Moo tax Nuux musul bejjaaw. Li ko commencé ci aadama ba ci Ibrahim, daawuñu bejjaaw, daawuñu sol daal, kenn musul bejjaaw. Moo tax Nuux bejjaawul. 1000 at la def, mais karaw gi daa ñuul kukk. Aadama dafa karaw gi dafa ñuul kukk, waaye amul woon sikkim, amul woon mustaas moom aadama. Nuux musul bejjaaw, booba daawuñu bejjaaw. Bi mu demee ba am 200 at, Yàlla ni Jibril: demal nga ni Nuux mu woote ci sama tur, mu woote ci islaam, mu woote ci gëm Yàlla, bàyyi jaamu xërëm, dem jaamu ji Yàlla. Jibril dikk ni Nuux: sa boroom daf la yónni, tànn na la, yónni na la, nee na nga woo nit ñi ci lislaam, nga woo nit ñi ci gëm Yàlla, nga woo nit ñi ci ñu bàyyi jaamu xërëm. Temps bi jeex na, macha Allah. Ah, 3 minutes moo fi ne, dese naa 3 minutes de. Moo ci noonu ndeysaan la Yàlla yónni Nuux. Nuux taxaw jaaxle, daldi tiit ndeysaan, xalaat xalaat bu mu yàgg. Yàlla ni ko na nga dem ci bisu feet gi, na nga woote ci bisu feet gi. Mooy jamono boobu nga xam ne ñu ngi ci feet gi, ñëpp di tëb, di dal, di jaddi jaddi, di fecc, di tëgg, di noos, di màndi. Mu ne ko demal ci digg feet gi nga woote fa. Kon mission bu diis lañ jox Nuux, waaye nag loolu moo koy sauver, ndax feet gi faute bu waaye mën a def kenn du la punir. Nuux toog ni Yàlla: maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waay waay Yàlla nga jotal sama kàddu, maanaam Yàlla nga def ñëpp dégg su ma waxee. Moo tax bi Nuux xaacoo ñëpp ko dégg, dañoo defoon ni gaynde la, dañoo tasaaroo, feet gi dafa tas. Bi Nuux xaacoo woon yaa ayyuha naas, ñëpp nit ñi dañoo tiit, ñiy jaar fii, ñiy jaar na li tasaaroo, dañoo foog ni gaynde moo yuuxu di leen songu si. Nuux loolu la ñaan bis boobu, demal ñëw ba ci feet gi, mu ñëw taxaw ci digg feet gi woo nit ñi. Moo tax Yàlla ne yónni woon nañ Nuux ci aw nitam, inna arsalnaa Nuuhan ilaa xawmi. Mu dikk moom Nuux ni ko demal yow Nuux nga woo saw nit, waay waay bala ñoo sànku, demal nga woo saw nit bala ñoo alku, bala ñoo dugg ci pertange, bala ñoo dugg ci jaamu xërëm. Moo tax macha Allah, comme temps bi jeex na, xam naa Nuux dañ koy commencé suba incha allahu ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee ñu tàmbali Nuux nag, après dugg ci bu ñu jeexalee Nuux incha allahu ñëw ci Hóod, bu ñu jógee ci Hóod dem ci Saalix, ndax Nuux mooy maamu Hóod ak Saalix, ndax ñetti doomi Nuux ya ñoo jur Hóod ak Saalix ak Zulxarnayni. Nuux dafa am ñetti doom yu góor ak ñetti doom yu jigéen ak benn soxnaam bu ñuy wax Waaxidatu wala boog Raxmatu ci ñuy wax, ku ñuy wax Shaam, Haam ak Yaafas. Shaam mooy maamu Hóod, Haam mooy maamu Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnayni. Mu teg ca ñett ñu jigéen, Aswata, Saarata ak Baxyoorata. Shaam moo jur Aws, Aws moo jur ku ñuy wax Abdullahi, Abdullahi mooy maamu Hóod. Waaw kay, ñu mayaat beneen jigéen bu ñuy wax Walxab, mu am ak moom ñaari doom yu góor muy Baloos ak Kanaan. Ndeysaan noonu lañu tëddee woon. Waaye bu ko defee kon incha allahu ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, di leen jox daje incha allahu, di leen dig daje subaak jàmm ci barke Seydina Muhammad. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maxaaribi. Allahuma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.